Bamba Niass, Azoura Fall, sama gaay yi, te ngeen a xoolaat seen toogaay, xoolaat leen seen toogaay bu baax a baax a baax. Gis nga, jàmbaar dëgg day moytu di teg kilifaam gàcca. Jàmbaar dëgg day moytu kilifaam di am gàcca te mu jóge ci moom. Te wax dëgg Yàlla, ni ngeen nekkee ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok, di xastante ak a xuloo ak a tëkkonte ci ñoo xam ne nee nañ ay patriote lañ, man de am naa ci gàcca. Rawatina nag bu fekkoon président Ousmane Sonko dox na ba yem ci. Xam naa ne amul suñu jot, ndax ku ñu dénk Sénégal ne ko defar ko, wax dëgg Yàlla, doo tal ay mag yu nekk ci ay TikTok naan dañuy tëkkuwanteeg ak a xuloo ak a xasante. Vraiment, xam nga, tey yéen da ngeen a am lu leen doy sëkk. Yéen da ngeen a wax ne ay patriote ngeen, di xeex ba ñu yëkkati Sénégal dénk leen ko. Mais yéen du ngeen xool naka la projet bi di jàllee, du ngeen xool naka ngeen di sensibiliser nit ñi, comme ni Lamine Niass di def, sensibiliser nit ñi lan mooy patriotisme, sensibiliser nit ñi nan la dëkk bi di def ba set, naka la ñuy bàyyee sàcc, naka la ñuy bàyyee toog muy dox. Mais loolu ëpp solo ngeen def ko ci seen compte yi, moo gën ngeen nekk fi di xuloo ak a xeex wala di tëkkuwante, kii naan bu ma la dajeeg yow, kii naan naa la porte plainte. Loolu ban sens la am? Amul benn njariñ. Yéen de, wax dëgg Yàlla, bu fekkee président Ousmane Sonko yéen la yaakaar ci nii noonu, président Ousmane Sonko moom bee boo ñuy waxuma la ñu jënd socc, waaye nañ jënd pâte dentifrice, commencé brosse, te xam ne danañ ree ba kekku. Li amul benn sens, amul benn sens. Man de, wax dëgg Yàlla, vraiment, Bamba laay waxal, Bamba, Bamba laay waxal, ndax Bamba ku ko xam-xam ko ci dal, ku ko xam-xam ko ci wax dëgg Yàlla wax ju teey. Kon yow waroo dugg ci wax ji nag. Waxu nekkul ne dama ko wax ngir xas Azoura wala keneen, waaye dafa jekkul ci yéen ñaar, dafa jekkul ci kenn koo xam ne nee na patriotisme lay woote, président Ousmane Sonko lay àndal, nekk ci réseau yi di xuloo ak a xeex ak a tuumaalante ak a tëkkuwante. Loolu rafetut, parce que am ngeen lu leen doy sëkk sëkk ak barke. Seen noon yi dagg nañ socc bu gudd, socc 50 mètres la ñu dagg, toog di socc ngir bëgg a reetaan. Yéen ngeen may leen ko, ngeen bëgg leen ko may nii, te bañ leen dénkee réew meeg léegi matagul sax 3 weer, matagul sax weer laay wax. Sa waay, yéen vraiment, est-ce que yéen vous êtes ay combattants? Is ay combattants dëgg ngeen? Kon bàyyi leen seen yëfi xale yi te nekk ay kilifa, nekk ay kilifa ci sensibiliser nit ñi lan mooy patriotisme, lan mooy bëgg sa réew, naka la ñuy def ba Sénégal set, naka la ñuy def ba Sénégal am sàcc jóge fi, naka la ñuy def ba Sénégal li ñëpp moom, ñëpp bokk ko, kenn ku ci ne am ci sa wàll. Loolu moo ëpp solo projet bi jàll. Nekk leen ay nit waay, yéen itam defarat leen seen toogaay. Bamba Niass ak Azoura, yàlla na Yàlla sàmm.